أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk julli ni, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni mu nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal na ma, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na ma ne fu ma nekk dama war a sant xéewal yi ma Yàlla defal. Xéewal yi ma Yàlla defal na ma Yàlla gis ma koy def fi mu bëgg. Wa zalika huwa gaayatu shukri. Jël sa alal di ko def ci toolu Yàlla bi fi Yàlla bëgg, loolu mooy sant Yàlla, loolu mooy delloo Yàlla njukkal, loolu mooy gërëm Yàlla tabaraka wa taala. Ba ca tegu waay mooy wa an la yatakabbar bin niami. Waay waay, yow mi Yàlla dénk, yow mi Yàlla may, bul ngand ngandlu, bul yaakaar ne say pexe la, bul yaakaar ne sa doole la, bul yaakaar ne sa man-man la, bul yaakaar ne sa xam-xam la, bul yaakaar ne sa liggéeyu ndey la, bul ngand ngandlu. Wala yaftaxir biha, bul bàkku, bul yëkkati dënn, bul wonewu ala ibadillahi, ci kaw jaami Yàlla yi. Ñaaw na, rus na, lu ruslu la. Yàlla may la xañ sa moroom, nga ko koy jaay, di ko ko won, di ngand ngandlu ci moom, di ko won foo toll yow doo moroomam. Wala yabxa, bul bew. Wala yatxa, bul jalgati, bul bew, bul jalgati. Wala yataaddu ala al ibad, bul xotti war ma jaami Yàlla yi, ndax rek Yàlla dafa am lum la dénk, ndax rek Yàlla dafa am lum la may. Déedéet, ki la may moo ko xañ, ki ko xañ moo la jox. Kon santal Yàlla. Wa man faala shay'an min zalika faqad kafara ni'am. Képp koo xam ne Yàlla may na la, nga jaay ko jaami Yàlla yi, di leen ko won, di leen ko mbugale, yow weddi nga xéewalu Yàlla, yow santoo sa boroom jalla jalaaluhu. Te xam ngeen ne weddi mooy sabab yi sunu boroom subhaanahu wa taala di foqartee lam la mayoon. Bëri na ku Yàlla may mu ngand ngand lu wonewu, Yàlla foqarti ko. Gisoon naa ku am bew réew naan soxlaatuma ku ma may, soxlaatuma ku ma ñaan, soxlaatuma ku ma lebal, yooyu soxlaatuma ko. Tey moo ngi leb, tey moo ngi ñaan, moo ngi sàkku ndimbal tey. Doomu aadama, Yàlla wax dëgg, moom mi wax ci alquran: kalla inna al insana la yatgha an ra'ahu staghna. Yàlla nee na doomu aadama moo gaaw a bow, moo gaaw a diri yére, moo gaaw a guddal bakkan. Kañ? Su ko Yàlla dénkee dara, su ko Yàlla mayee. Mbokki jullit yi, bokk na ci weddi xéewali Yàlla yi, Yàlla jox la nga bañ kaa def fi mu ko bëgg, wala ngay ngand ngandalu ci kaw jaam ñi. Loolu weddi xéewalu Yàlla la, te weddi xéewalu Yàlla, sunu borom subhaanahu wa taala soo moytul mu foqarti ko, nga mujj a nekke naqar, nekke coono. Borom bi tabaraka wa taala nee na zalika bi anna Allaha lam yaku Mughayyiran nicmatan an'amaha ala qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allahu akbar. Xanaa xamu leen ne Yàlla du changé xéewal bu mayoon nit, du changé xéewal yoo xam ne daf ko dénkoon ay nit, lu dul nit ñooñu dañoo changé seen bopp. Wallahi Yàlla bu la dénkee nguur nga changé, Yàlla nangu ko. Bu la Yàlla takkalee ndomba tànk nga changé, Yàlla nangu ko. Bu la Yàlla joxee alal nga changé, Yàlla nangu ko. Bu la Yàlla takk joxee daraja wala doole nga changé, wallahi Yàlla nangu ko. Yàlla dina la yëkkati ba ci kaw, ba yaakaar nga yaakaar ne dem nga, Yàlla foqarti ko ndànk ci suuf, nga jël nga delluwaat peer, mel ne bal, mel ne pono. Yàlla nee na zalika bi anna Allaha lam yaku mughayyiran nicmatan an'amaha ala qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yàlla nee na man Yàlla jalla jalaalu azza kamaalu du ma changé mukk xéewal gu ma mayoon nit lu dul nit kooku moo changé. Su nit kooku changé rek ma nangu ko. Allahu akbar. Mbokk jullit yi, naka la doomu aadama boobu di changé? Mooy bàyyi sant Yàlla. Képp ku bàyyi sant Yàlla ci lim la may, Yàlla foqarti ko. Lépp lu la Yàlla may nga nangu bañ koo sant, def ko feneen, wallahi borom bi tabaraka wa taala nee na dinaa ko foqarti ba mu set wecc, ba nga xam ne mayoo ko woon sa bopp, man Yàlla maa la mayoon. Mbokk jullit yi, wa shakir, ki nga xam ne dafay sant, kooku day mutaaridun lil xayri wal mazid. Ki nga xam ne day sant Yàlla fu mu toll ci li ko Yàlla may, kooku day wallahi yiw dong lay am, kooku ndollante lay am, kooku fu mu nekk xéewal moo fay nekk, waaye fu mu nekk chaque jour li ko Yàlla may Yàlla daf koy dolli. Bu dee daraja Yàlla dina ko dolli, bu dee ndomba tànk Yàlla dina ko dolli, bu dee alal Yàlla dina ko dolli, ndax Yàllaa ko wax wa in ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Borom bi nee na fàttali leen démb bi ma leen defee sama déclaration bu rëy bi, wa iz ta'azzana rabbukum, man Yàlla maa def déclaration, ma bind ko mu leer, ma wax ko ñëpp dégg, la in shakartum la azidannakum, su ngeen ma sante ma dolli leen. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamina ya rab, falaka alhamd kama yanbaghi li jalali wajhika wa li azimi sultanik ya rab, ma shakarnaka haqqa shukrik wa ma qaddarnaka haqqa qadrik, la ilaha illa ant jalla jalaluhu wa azza kamaluhu. Yow kenn la, yow kot, yow sunu borom. Mbokk jullit yi, bokk na ci sant Yàlla taazimu ni'ma, nga màggal li la, nga réyal li la Yàlla may. Wa in kaana saxiira, doonte ne lu tuuti la, màggal ko, ndax lii Yàlla may la kat am na ñu bari ñum ko mayul. La ilaha illa allah. Kon yow màggal ko, bul ko tuutil. Xoolal ki la ko jox, bul xool mbir mi ni mu toll, waaye xoolal ki la ko may, xoolal ki la ko jox. Allahu akbar. Kon bokk na ci sant xéewali Yàlla yi, nga sant lu mu tuuti tuuti tuuti, nga xool ki la ko may, mooy sunu borom subhanahu wa taala. Inna Allaha ala abdihi nicma kasira la tauddu wala tuxsa. Yàlla sunu borom, bu doomu aadama doon xool xéewal yi mu ko defal, wallahi doomu aadama munu koo natt, munu koo lim ba mu jeex. Moo tax Yàlla mu ne subhanahu wa taala wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha, su ngeen doon lim xéewal yi ma leen doon defal, Yàlla nee na munu leen koo takk, munu leen koo lim. Inna Allaha la gafuru rahim. Tàmbalil ci sa bopp, sa bët bii di xool xéewal googu tey. Suñ la noonu saa yoo xëyee xool da ngay fay facture, saa yoo déggee da ngay fay facture, saa yoo noyyee da ngay fay facture, saa yoo waxee da ngay fay facture, saa yoo doxee ba ñëw da ngay fay facture. Mbokk yi, fu ñu jëm? Kon Yàlla may nañu, doomu aadama war na li ko Yàlla may mu xool ko, mu gërëm ko. Dafa bëri na sant Yàlla, dafa tuuti na sant Yàlla, ndax xéewali Yàlla nee na bu ngeen ko doon takk di ko lim, kenn ci yéen munu koo jeexal, kenn ci ñun munu ko. Doomu aadama day xool rek, waaye mënta lim xéewal yi ko Yàlla defal. Nga wax mu jeex rek xéewal la, nga nelaw yeewu xéewal la, nga lekk mu rees xéewal la, nga dugg ci toilette bi génn am jàmm xéewal la. Bu fekkoon ne saa yoo duggee du dem, foog ñu yóbbu hôpital, dugal ambulance. Laa ila, am na ñoo xam ne ci noonu la, loolu lañ dëkk.
Saa yu ñu lekkee du rees. Am na ñoo xam ne de genn wàllu kaasu ndox la ñuy naan. Am na ñoo xam ne du ñu lekk yàpp. Am na ñoo xam ne du ñu lekk ceeb. Am na ñoo xam ne du ñu lekk pat. Waaye waaye nanu sant Yàlla, nanu sant Yàlla. Yal na Yàlla boole ci ñi ko sant. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.